21 ñu dellu si ak yéen nag ci leneen ci ay xibaar, comme ça su ne rek ni ñu leen ko taamoo defalee, saay bu xibaar amee indi leen ko ci ni mu gën a leeree. Bi la yoon nag dañuy doxantu ba Thiès, ca Medina Fall gi nga xamee ne nag jamono ji saf na sàpp ak ay faat bakkan, te li ko waral rek du leen lu dul rek ay ñaawteef yu ñuy jógtee ci ay xale yu jigéen. Ginnaaw Marème Diagne, ñu daal di fay faat xale bu jigéen boobee ñuy di wuyoo ci turu rek Khady Diouf niki barki démb foofee ca Medina Fall. Nag témoignage yañ fa jot am moo di rek xale bu jigéen bi mi ngi amoon lu toll ci 15 at. Moom it ba ñu koy faat dafa fekkoon mu wann lor, maanaam mu daal di ëmb ba sori ci ay weer. Moom Khady Diouf moomee nag, ginnaaw bi nga xamee ni ñi nga xam ni ñoom ñoo di takk der yi ña ngay def ab l'enquête, am na lu ca rotee, ndax rek jamono ji ñuy waxee ki yéen am na ab marabu boo xam ne nii rek ma nga dëkkee ca Thiès, doomam ju góor ju siiw lool sax, xamaguñu nag tur bi, moo tax duñ leen ko mën a baaxee, xanaa di leen ko toppal. Moom doomam jooju nag, ginnaaw ba ñu ko suspecté que moom moo rey kooku di Khady Diouf, daal dinañ koy woolu. Bañ ko woowee nag, weddiwul benn yoon ne moom moo faat moom kookee di Khady Diouf. Na mu ko wax expliqué sax ci njëlbeen gi moo di rek dafa ko yónnee ab taalibeem, woolu ko ci seenu kër, daal ne ko na ko ñëw wuy si. Moom Khady mu daal di ne ko dafa am ab série télévisée bu mu doon seetaan, bu noppee dina ñëw. Waral ba série bi bu mu jeexee, moom ki nga xam ne moom moo di mara bi daal di yónniwaat beneen ci ay taalibeem ngir rek mu jëlali ko Khady. Ginnaaw gi ba Khady ñëwee nag, la ko daal di rek tër, daal di koy faat. Doomu aadama yi nag la ñu wax rek ci ay seede moo di ne nag moom Khady Diouf dafa tolloon diggante ci kaw nag, amul woon borom kër. Waral tamit ba témoignage yi ci juddu yëpp nee nañu moom marabu bi dafa nekkoon di génn, maanaam di ngoroloo ak ki nga xam ni moom moo di Khady Diouf, waral ba mu teg ko natt boobee nga xam ni moom moo di ëmb bi. Xale bi ci la ñëw nag ginnaaw gi ci ay parents moom, papaam ak yaayam, xamal leen ni rek ki nga xam ne moom moo di marabu boobee moom moo ko teg lor wi, maanaam moo ko ëmbal. Lu ni mel nag ñu jàpp rek mbokk internet yi que loolee la ki nga xam ne moom moo di marabu bi mënta dégg, waral ba mu def jëf ju ni mel. Mbir mi nag dañu leen koy toppal ba rek fu mu yem neex, ba tax lépp loo xam ne rek am na ci ay information dinañ leen ko fas yéene indilaat. Di leen jaajëfal ci déglu bi ba tey. Léegi rek ñu dellusiwaat ak yéen ci yeneen.